fajar Xadi Ngom toggal la ñeex mi ne la cere mi doo ko mëq. Barke yonent bi doo mëq cere bi. Jaa doo mëq cere bi benn te ku la gis gis yow la nga indiwaat fii ci Sénégal. Xarkanu politique ba nga fi indi woon ba fi nekkoon, waaye xarkanu politique ba nga fi indiwaat bees. Doon ne la ku ne yow na ndax yow Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yow wàccoo nga ak Sénégalais. Sénégalais ñoo des ak yow, waaye yow yàq wàccoo nga ak Sénégalais. Sénégalais yi nag bu nekkee bëgg seen réew dëgg ak bëgg ku liggéey seen réew, bëgg ku soppi xar kanamu seen réew, ak ku bëgg tamit suñuy ndawi réew bañ a deewat ci gaal, bañ a jël yoonu Nicaragua, kenn kese la. Ko jàppee rek texe. Toogaa yonente Yàlla Yuusufa la toogee fii ci Sénégal de. Kii bu dul wàllu bu yonente doon ñëwaat, Yàlla du yónniwaat yonente, dama naa leen ñëw na. Seydina Ousmane Sonko ba seetlu mi la tudd, moom la de, jàpp leen ko. Boo leen ko jàppee jàpp gor, boo leen ko jàppee jàpp garmi, boo leen ko jàppee jàpp bete bete, boo leen ko jàppee jàpp ku bëgg réew mi ak ku nangoo sonn ci réew mi. Da ko wane teg seen bët. Te bu nekkoon fas la, mbaa muy foo, mbaa muy lu dëng ba mel ni garabu yoo, kon lii ko dal nii ak fi mu jaar nii, luxe merci beaucoup, ak li mu endossé ak la ñu teg ci kawam, kon du ko nangu. Gàcce ngalaama Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yaay gor, yaay faris, yaay garmi, yaay bete bete, yaa bëgg sa réew. Yow la moo patriotisme bu ñu ko wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, c'est grâce à toi. Ñun xamuñu woon la moo patriotisme lu muy signifier. Yow mii yaa tax tey ba sénégalais xam lan mooy le mot patriotisme. Te ba ngay xeex, xeexaloo sa kër pap, xeexaloo sa kër yaay, xeexaloo sa kër, xeexaloo sa poos, xeexaloo sa njaboot, waaye 18 millions d'habitants nga xeexal. Nga am nag parcours boo xam ne parcours bu extraordinaire. Sa taarix nag dugg ci li nga xam te ne sa woy dugg ci li nga xam te ne mooy taarixu Sénégal. Dootul nëbbu, dafa ne fàng ni jant, ku ko bëgg a nëbbu sax du nëbbu. La nga indi Sénégal gii, sénégalais yi mënuñu guñ laa xam, sénégalais yi mënuñoo xam yow yaay kan. Man su ma gisee sénégalais jël la